خاتم الأولياء لله طرا، يا ممد الأقطاب سرا وجارا، أنت يا ملجأ العفاة جميعا، يا غياث العباد دنيا وأخرى.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم وبارك ومجد وكرم على الرسول الكريم سيدنا ونبينا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم. Yéen mbokk yi, ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, seen mbokk, seen xarit, Imam Mouhamadul Moustapha Sy moo fas yéene ànd ak yéen fii ci seen télévision Chabiba TV ci émission bi ñuy tuddee Nafhat al Ahmadiya, fas yéene càmbar, jàngat, waxtaane mbindu góoru Yàlla yi nga xam ni ñoo liggéeyal Sayyiduna Muhammad, liggéeyal Maulana Cheikh Seydi Ahmad Tijani Sharif radiyallahu taala anhu, dalee ko ci xasida maam Cheikhana Abbas, xasida maam Cheikh Seydi Aboubacrin Sy, Cheikh al Islam, ak mboolem aqtaabu tariqa bi yëpp. Li ñu bind wax ko ci Sayyiduna Muhammad, wax ko ci Cheikhana Ahmad Tijani. Fas yéene nañoo ànd ak yéen mardi bu jot, incha Allah, à partir de 20 heures ci seen émission Nafhat al Ahmadiya, incha Allah.
دنيا وأخرى.
شيخ بك نرجو هذا النجاة.